Seen émission bu bees it Rap Mbour. Tey ñoo ngi invité suñu benn jeune talentueux rappeur qui se nomme Big Boss. Vu que instant moo ngi yëngal, moo ngi toj xale yi, xam nga, mooy femmes yi ñëpp, instant bi nii moom rek ngay dégg Big Boss, Big Boss. Big Boss, lan la nom bi, lan la inspiré?
Yeah, salaam jàmmakum mbedd niggas baa ngi nuyoo wala kum booj mbedd góor dégg fayma. C'est Big Boss du from Harlem City Gang, Mbour Tefess represent, Ndiamakolong represent. Waaw, bon, Big moom ku ne xam na ne en anglais mu ngi nekk grand quoi. Boss moom koo dégg xam ne patron la. Yaa ma gën a nëw game bi yëpp, man maa ki nga xamante ni maa nekk seen grand patron, yaa ma gën a xam.
Dafa am talent comme ni ma leen ko waxee, il se nomme Big Boss. Mais Big Boss, j'aimerais revenir sur le début de ta carrière. Sa début de carrière nan la meloon carrément?
Yeah, ku ne xam na ne moom musique c'est pas facile quoi, yombul en fait. Tey jii boo si débuté di si soog a dugg, ñoo mën nañ koo jàppee affaire de banditisme, parce que par rapport ak rap avant quoi, comme yére yi ngay sol, affaire style bi, affaire yooyu noonu ak ni ngay dundee quoi. Léegi nag musique dafa changé quoi. Mën nga solo nu la neex, mën nga ko defee nu la neex en fait. Moo tax instant yi nii première bi dafa difficile woon, dafa difficile woon trop trop trop, parce que xam nga ñenn ñi ngay àndal et tout duñ bëgg affaire bi, parce que dañuy jàpp ne instant commencé nga, mën nga li ngay def, après ñoom sax dootuñ amati, parce que yow yaa leen di xañ, parce que yow la nit ñi teg bët et tout. Xam nga ma si am plaignant ak yenn gars yi di nëbbatu nag sama mère ak sama père. Au passage di leen nuyu ba pare sax, parce que en fait ku ne xam na ne su ma demee tey jii ba am fitu fuñ ma oo ma uyu wala ku ñëw seet si ma ma recevoir la, ñoom ñoo tax quoi. Di leen nuyu bu baax a baax a baax, parce que instant yi ñu ngi jàpp ci affaire bi, yaa ma gën a xam. Mais bon, début bi moom metti woon na trop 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 trop, mais instant yi alhamdulilah quoi, parce que nit ñëpp bëgg nañ instant yi, yaa ma gën a xam. Ñun nag mënuñoo xàmmee ñi nangook ñi nanguwul, mais en fait gars yi ñu ngi commencé suivre affaire bi quoi, mu ngi nice instant yi nii, macha Allah.
Si, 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 ñoo ngi big up suñu mère yi ak père yi, ñoo ngi ci biir, kenn fàttewu leen. Ah, maa ngi jërëjëf mère ak père yi ñëpp, yéen a ngi ci biir quoi. Mais Big Boss, dama bëgg laajte benn question, parce que suñu xoolee instant bi ni rap bi dafa manqué dox carrément. Suñu waxee rap galsen rek, bon, am na ñoo xamante ni dañoo ne côté financièrement doxul, wala rap bi am na foo xamante ne war na toll benn niveau. Ban manquement ngeen gis ci rap bi quoi?
Yes, rap bi moom, bon, ku ne xam na ne diwaan bi nga dëkk ak nu mu mën a mel, ku ne xam na ne dafa laaj fond quoi, mais diwaan bi nga dëkk, ñoom bu ñu gisee si yow lenn li rek dootul metti si yow. Parce que yow boo demee ba bind gën a jafe tam dem ba gën a yomb si yow rek, après ñi nga dëkkal bu ñu demee ba comprendre xam ne kii li mu nekk gëm na ko rek, après dañ lay dooleel. Parce que avant affaire yi metti woon na et tout, xam nga, duñu am sax lu ñu génnee son, xam nga. Mais Yàlla def gars yi bëggal ñu seen bopp di créer ay team. Amuñu nag, mais ñu ngi fay affaire yi, ñu ngi ñëw di jàpp ci combat bi ba amatuñu problème mu son wala leneen. Xam nga yenn gars yi ñu ngi ñëw gis affaire yi naas, ay mag yi jëmu dem ba di si dugal seen loxo quoi. Kon nii rek la fa mënoon demee. Yombul nag, mais instant yi ku ne xam ne rap moom foo la laaj, parce que clip cher na, parce que ay clip bu 750 000, 250 000, ah, 300 000, 500 000 yombul quoi. Mais alhamdulilah ba parce que gars yi ngi siy jàpp ba instant yi nii booy yi am fitu, booy yi am fitu jël ay 500 000, 300 000 di ko def ci ay clip. En fait ñu war a xam ne gëm nañ ko, kon nañ dimbali booy bu baax a baax a baax te xam ne yombul quoi, affaire bi yombul, metti na trop trop trop. Mais en fait suñu gëm-gëm daf ci nekk, ñu xam ne lii si la ñu war a teral ëllëg suñu papa yi ak suñu yaay yi, wala ñu ñu dëkkal dem ba di ñu ndamoo ne kii kat man sama fii la dëkk, sama koñ wala et tout, daan na ñëw si man quoi. Mais loolu avant tout d'abord moo ñu jàppale ñu, parce que man moom ku am lépp loo may jox mën nga ma ko dimbali ci musique quoi.
Effectivement.
Parce que soxla ma xaalis, soxla ma dara, parce que ku job rek fayeeku quoi. Lépp lu ma am rek ci musique laa ko bëgg a investir, parce que dem naa ba nit ñëpp ci lañ ma xam tey quoi. Nu ma mel rek moom moo ma ko def quoi. Kon en fait moo ngi noonu quoi, nag gars yëpp jàpp ci combat bi, yaa ma gën a xam, parce que rap dafa laaj ay moyens yu bëree bëree bëri.
Effectivement, pour juste lancer sax comme fans yi et tout, war nañ dugg si page yi, xam nga, di liker, di commenter, di surtout di abonné si page yi, parce que loolu noonu mooy doole rappeurs yi quoi.
Yes, mais lu leer, parce que ñun Tefes fii nii en fait première bi ba nga doon def musique fii nii, amoo woon fitu comme di ko mbuboo ne musique laay def. Non, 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 parce que da ngay rom ñaan non dañoo dof. Mais instant yi nii ñoom ñu ngi commencé dugg ci compte yi di abonné, parce que yenn booy ñu ngi ci ay 1000 abonnement, ñi ñu ngi ci ay 500 nangam, seen vidéo mu ngi am ay 7000 vues, ñi ñu ngi am ay 3000 vues, ñi ñu ngi am ay, mu ngi noonu daal. Instant yi mu ngi commencé di avancer, parce que grand frère yi sax ñu ngi suivre instant yi musique bi quoi. Ba bay dem ba siy werante quoi, mu mel ne concurrence am na, parce que da ngay dégg ñu naan diwa mën, ñi naan diwa mën, ñi naan diwa mën. Kon instant yi nii fii Tefes fii nii Vraiment rap mu ngi fiy évoluer quoi.
Mu ngi fi évoluer,
Instant yi muy commencé di sigi bu baax, parce que instant yi Mbour mënoo tudd hip hop te boole woo ci Tefes. Parce que booy saf nañ ko sap, en même temps ñu ngi koy xoj di ko yóbbu fépp fu mu war a dem, parce que ñu ngi koy yóbbu ay Dakar, ñu ngi bokk ci ay concours, ñu ngi def leneen ak leneen, lépp loo xam ne day dundal hip hop fii ci Mbour rek, ñun waa Tefes ñun ñu ngi koy def quoi.
Si la bokk. Waaw, fan si yéen laay lancé appel bi nii, foo ngeen abonné yoo xam nga jàppale suñu frère bi Big Boss. Man vraiment gis naa talent ci moment, surtout barki démb gis naa benn tournage et tout, mais affaire bi génnagul nag, mais su génnee xam naa dina tëj. Ah, mais léegi dama bëggoon laajte Big Boss, Big Boss bi may dégg et tout, Big Boss, yow ñaata son nga génnagum pour l'instant nii ak coow li bi fi nekk nii yëpp?
Yeah, Big Boss nekk na xale boo xamante ni bopp bi moo tàng, bopp bi mooy saxaar.
Jër jër.
Parce que bind son moo ko gën a yombal kaay añ. Billaay wallaay watalaay, mënu ma la wax instant ñaata son laa def. Son yi ma yàqe studio yi nga xam ne dama ko def, ah, ni ma ko joobalee baaxul, ma gedd ko, ah, moo ëpp son yi ma yor. Son yi nga xamante ni mooy def it, xam nga, son yi nga xamante ni tey jii xale yi bëgg nañ ko, ba ci xale yi jigéen yi ñuy snap, damay def ay promo yoo xamante ni ñi koy snap yëpp du ma ko mën a jël di ko dugal sama compte wala feneen ak feneen.
Effectivement.
Parce que man dama li ma boole moo bari, nekkuma di rap kese, parce que damay rap, musique laay def. Lépp loo xamante ni mu ngi aaju ci wàllu musique rek dama koy def. Voilà, merci beaucoup. Damay rap, damay way, lépp laay def, te bu laajee reggae sax ëllëg dañ koy def, parce que en fait artiste moom da ngay complet. Presque mënoo sax complet, mais presque complet quoi, parce que man moom lépp laay def, damay rap, damay way, fu nekk laay dem.
Effectivement. Clip yi tamit, ñaata clip nga génnagum pour l'instant?
Yeah, clip bi instant yi nii am naa trois clip. Def naa trois clip ak bii ma mujjee tourné nii ak fi réew mi toll. Bon, mu nekk clip boo xamante ni gars yëpp ñu ngi koy xaar, yaa ma gën a xam.
Effectivement, dégg naa coow li.
Waa ñu préparé, préparé, xam nga, affaire yi bu ñëwee ñu def ko ni seen yëf, partagé ko, xam nga, jox ko seen xarit yëpp, ñu dem xool ko, yaa ma gën a nëw, ñu def comme dab, incha Allah, parce que liñ mébét pour bégal leen ko, en fait ëpp na benn clip boobu noonu, parce que ñu ngi préparé yeneen projet yu dóob, yaa ma gën a nëw.
J'aimerais appuyer sur la instant bi, lan la ñuy xaar ci Big Boss carrément nii?
Yeah, Big Boss moom, bon, comme ni ko artiste yëpp di defee, def international. Te incha Allah man loolu mooy sama mébét, bañ naa ko ba instant loolu laay def, international Big Boss, parce que en fait man li nekk sam bopp, ah, ak lu may wan nit ñi tax na ñoom ñu gën a am lu leen doy, xam ne kii liggéey rek la xam quoi. Te lu muy def chaque jour dama naan li may def mën naa ko, gëm naa ko te xam naa ko, parce que maa ngi koy gëstu, maa ngi dox exactement ci loo xamante ni mooy musique, di lijjanti exactement lan moo ko fi indi ak lan moo ko tax a jug. Yàlla def na ne sax ñun actualité bu amee ni fët fët boo bëggee léegi-léegi mën nañ la ci defal son, parce que ci la ñu nit ñi ràññee. Première histoire bi njëkk a am Tefes fii nii mu nekkoon le 23 en fait. Dañoo le 23 si guddi gi, man policier bokkoon naa si ñu jàppoon. Mais si guddi gi ci lañ bañ ma libéré, dama ñëw bind son, xëy le 24 génnee ko.
Génnee ko.
Parce que boobu kuréel gi lañ doon samp en fait. Di leen nuyuwaale sax, parce que ñoom seen liggéey rafet na trop fii nii, parce que li fi nekkoon tefes gi fii, xam nga, jéggi woon na dayo ba kenn ñemewu fay jug yenn heure ne da ngay dem géej, mais instant yi nii lépp nice quoi.
Au passage.
Ma defal leen son boo xamante ni son boo tamit yóbbu woon na ma fu nekk. Ñu bëggoon ko clip, mais Yàlla def amuñu doole ji. Ba léegi nii nit ñi doon wax, dañ naan yow fi nga waroon na, fi la nit ñëpp waroon na ràññee moo ci histoire boobu noonu. Mais en fait boobu problème mu doole dafa desoon, en même temps gars yi gëmoon affaire bi bariwul, comme ni ma la ko waxee, parce que fii dëkku lébu la. Te lébu pour mu gëm la dëgg dëgg dëgg, foo nga fight ba ñuul kuk, foo nga fight ba tilim, foo nga saf sàpp li ngay mbuboo quoi. Moo tax première bi yombul woon, mais instant yi alhamdulilah quoi, parce que ñu ngi koy def nu ñu neexee. Ren jii nii Yàlla def na ne bi ñu débuté yàggul, mais en fait instant yi nii 2022 bi ñu ci duggee yàggul, def nañ ci benn son ak suñu nouveau maire bi Cheikh Issa, di ko nuyuwaale au passage, parce que moom tamit en fait mu ngi nekk koo xamante ni mu ngi jàppale jeunes yi, ah, nekk koo xamante ni en fait ñun dañ koy mbuboo quoi, parce que nit koo xamante ni la day jàppale ñëpp, day jàppale jeunesse yi nga xamante ni ñu ngi def fii nii hip hop et tout, ñëpp mu ngi leen di jàppale ak yeneen ak yeneen. Waaw, yoo xamante ni di ko wax, waaw, Yàlla na yen bi oyof quoi, parce que moom nekk na koo xamante ni nit ku yëg nit la, tuutalul kenn, neenalul kenn quoi. Yaa ba gën a xam. Tey jii bu ñu nit ñi demee ba ràññee nii à cause de son bu ñu ko defal la, lancé waale fa suñu bopp aussi, parce que ñun tàmm nañoo def actualité, ñu xaar campagne ngi ñëw, ñu defal ko son.
Def lu
Xam nga, après son bi dóob, xale yëpp bëgg ko, gars yëpp bëgg ko.
Bien sûr.
Gis nga, après si lañ defalaat beneen politicien bu nekk tamit Saloum son, parce que man moom son, man moom yaa ma gën a xam, man ci hip hop laay dox. Soo ma nee defaral diw son rek, après su ma gisee lu ko jar ci moom dama koy defal quoi. Après si lañ ko defalaat son, dem foofu noonu. Xam nga, Yàlla mujj naa def lu gën en fait. Tey jii ni mooy waaw, clip nañ ko, di préparer tamit yeneen projet yu ko gën a dóob, parce que li affaire politique la woon, jeex na. Après ñu ngi ci musique bi, ci real hip hop bi, yaa ma gën a noo.
Effectivement, surtout li nga wax ni à la base rap loolu la woon. Rap dafa nekkoon benn affaire boo xamante da doon sensibiliser, da doon revendiquer suñu valeur. Mais li nga wax ni surtout histoire période passée ba ñu jàppale, mais tout loolu dafa bokk ci rap, parce que rap dafa nekk benn affaire boo xamante day génn ci yow naturellement. Waroo di bind loo xamante ni dundoo ko, surtout sa carrière. Mais instant bi nii man loolu noonu dama gis, parce que rap buñ domaine bu ñu nekk nii, da ngay gis yenn rappeurs yi am lu leen métti. Mais Big Boss, lan moo la gën a métti instant bi nii ci rap bi?
Non, man moom li ma metti fii si Mbour ci hip hop bi dafa bari quoi. Mais en fait booy am nañ gëm-gëm bu toll ni ku leen yóbbul ñu yóbbu seen bopp.
Effectivement.
Parce que lonko neex na trop.
Gëm sa bopp, ah, mooy base bi.
Waaw, merci beaucoup. Lonko neex na trop, mais ko bàyyi mu dem ak mbagam ak quoi, parce que booy Bu fekkee affaire jiis la wala affaire leen, donte amuñu doole ji, mais seen bopp yi am na xam-xam bi quoi, parce que ñu ngi gëstu ba pare, en même temps réew ñu ngi génn seen xaalis di ko ci def. Te bu fekkee ne jamono yi fi musique toll nii, clip bu nice, ah, son yu nice, ah, wax lu nit ñi mën a dégg, son yi am ay parole, ah, bind bind bu jaar yoon, ah, loolu booy instant yi ñu ngi koy liggéey. Kon en fait ñëw jàpp ci combat bi rek mu dem moo ci des quoi, parce que bëri ko ci mbaatal la.
ci combat
Yaa ma gën a xam. Comme li nga wax noonu, affaire yi fii nii yombul, mais en fait instant yi nii gars yi ñu ngi commencé di ràññee booy nice, gars yi ñu ngi leen di commencé di jàpp, ñu ngi leen di commencé di tiitaru.
Yombul. Mais quelque part Loolu tamit day neexal gëm bi quoi.
Waaw.
Loolu day neexal gëm bi, surtout xam nga kii génnee concurrence bi et tout, loolu day yokk visibilité bi, yokk fans bi quoi. Loolu si base la rap la nekk quoi.
Non, loolu Moom fii sax looloo fi am, parce que en fait première bi ñun ñëpp ñoo doon daaj, xam nga, di freestyle, di def ay yëf, mais dem nañ ba un bon moment affaire yi dem ba xaat, booy def ay clip yu cher ba instant yi nii laalante bi sax yombul quoi. Mais en fait ñun ñi nga xamante ni ay artistes lañ, nit ñi lijjantiwuñ ñuy wax ci mbedd mi. Ñenn ñenn nag ñu ngi dem nag ñun ci suñu biir di waxtaan, ah, mais am na si ñoo xamante ni duñu laalante quoi, parce que loolu musique moo ko laaj.
Si, on ne peut pas être l'ami de tout le monde, hein, comme le disait le prof, on ne peut pas être l'ami de tout le monde.
Concurrence la quoi, mais en fait baax na si, parce que tax na tey jii nii ñu bëri fii nii ràññee ñu, parce que en fait li ñuy wax léegi fe benn booy génneetul son te tuddul turu Tefes, parce que ñoom bëgg nañ turu Tefes dem quoi.
Effectivement.
Fi daal affaire mu ngi évoluer.
Benn zone isolée lañ ko def quoi.
Waaw, noonu la fa demee nag, parce que en fait gars yi ñu ngi xam ne booy ñu ngi liggéey, ñu ngi bokk ci concert yi gën a mag instant yi nii.
Mais en général soo xoolee rappeurs yu yoo xamante ne ñoo gën a nekk top niveau, ñoo gën a xarañ ci rap bi, ci zone isolée la ñuy jóge, ci banlieue yi.
Waaw, lu leer, parce que en fait tey jii ay Akhlou Brick, mën naa ne comme par exemple boo ñëwee Mbour ne ginnaaw raay, am na ñoo xamante ni xam nañ ko, am na ñoo xamante ni xamuñu ko. Te pourtant ñoom tey jii nii foofu noonu nekkul ci ville bi, mais liggéey nañ ñoom, ah, tey jii si turu Mbour ba ku leen dégg xam ne exactement ñi gëm nañ si lu ñu nekk quoi en fait. Parce que dañoo nekk ñoo xamante ni ñoom tamit ay royukaay lañ.
Ay royukaay lañ, ah.
Donte nit ñi ñun artistes yi bëgg ñoo def comme lu ñu def, mais bëgg nañoo ñoom fi ñu nekk ñun ñu romb foofu noonu, parce que comme par exemple Voilà, noonu la fa demee.
Ñooy représente Mbour. romb foofu voilà. Faut viser loin, ah.
Ñoom amuñu fi studio tey ji boo xamante ni label la bu booy Mbuur yi di dem, ah. Mais en fait ñun ñu ngi gëm suñu bopp, gëm gu toll ni fu ñu gis job bu nice dem fa, parce que en fait lu nice ñëpp ko bëgg, te nit ñi kenn mënu leen a nax. Comme li may wax, job mooy fay.
Job moo fay, liggéey rek a fay.
Yaa ma gën a xam, liggéey Fayeeku, yaa ma gën a xam.
Voilà.
Mais ñun comme coono yi ñuy daj ci hip hop, gëm nañ ne bu ñu fayul nekk triant, parce que ñu ngi def lépp lu mu laaj.
Voilà, jox ko gëddëm, loolu mooy lii bi quoi. Mais léegi yow, j'aimerais savoir tamit sa rapport avec les autres rappeurs, yan bi ngeen am rapport. Xam nga su lu am inconvénient moom day am ak avantage, je pense bien. Lan mooy sa rapport comme bon rapport quoi si ak yeneen rappeurs yi?
Yeah, man moom mën naa ne en fait aw ma link ak yenn rappeurs yi.
Rappeurs yi, effectivement.
Waaw, aw ma link ak yenn rappeurs yi, mais en fait ñoom maa ngi bokk ak ñoom ay programme, parce que ñu bëri ñu ngi nii, bu ñu ma xamee si ay programme lañ ma xamee. Damay ñëw def sound, ñu invité ma fenn. Xam nga, ma ñëw indi fa tamit li ma fa war a indi, parce que man soo ma invité doo ko réccu, dama lay indil mbooloo et tout, wan la ñëw wanaale la sama talent.
People, voilà.
Est-ce que dégg? Damay indi mbooloo ñëw prouver, parce que man sama yoon nekk, man yàgg naa bokk ay ndaanaan fii concert bu yàggul lekk ci CDEPS bi, te gis nañ ñu ma ko def en fait. Mu nekkoon concert u 108 studio.
Tàngal jër.
Te gis nañ ñoom duñ ma bàyyi may waxantu, parce que ñoom gis nañ keroog mbooloo moo fa indi, te man maa mujjee jot samay ticket, parce que damaa demoon, damaa amoon invitation télé Dakar Zone 7 TV. Après léegi si lañ ma oo di ma ko wax, may leen suba dama am invitation, mais balaa ma faa jugee bëgg naa ngeen teel ma samay ticket, parce que su ma ñëwee si ngoon si damay ñibbi si, damay def direct si concert.
Def lépp pour teew quoi.
Waaw, si laa fekk ay Karbala XD, ay Blem Pro, gars yi yëpp. Gars yi bëri woon nañ fa trop trop, xam nga. Mais en fait dañoo ñëw prouver wane. Après gars yi ne ma carrément mënoo génn, parce que en fait li nga fi indi si mbooloo, boo génnee dañ lay topp. Kon foog nga jéem a toog, xam nga.
Yëngal.
Mooy waaw.
Mais gis naa loolu surtout booy lu doon topp fii nii et tout, xam nga, gars yi nekk sa ginnaaw et tout, maire yi ak paa yi, gis naa ñu lay appuyer quoi. Loolu tamit bon signe la quoi.
Noonu la fa demee, parce que en fait même comme li may wax, première bi gars yi xamuñu woon, mais ñun wan nañ leen loo xamante nii laa la wax, même ba ci seen anniversaire doom yi sax dañ naan tey ñoo jëli diw.
Et tout.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Def benn vidéo quoi.
Parce que sama tournage bii passé rek, gars yi gis nañ bi ñu ñëwee ci kuréel gi ni mu fa demee, dafa fees del. Waa koñ bi yëpp a màbb ñëw et tout seeraan, parce que nit ki yow yaay wane li tax sa waa koñ gëm la quoi. Ak noo mën a mel, ah, nañ xam ne yow saf nga musique, xam nga, gëm nga ko, mën nga ko quoi, parce que boo ko mënee rek yow yaa koy xamal sa bopp ne mën nga ko, parce que foo nekk gars yi dañuy ñëw fekk si la fa quoi. Te en fait Tefes fii nii fexe nañ ba gañe fi loolu. Te en fait ñu ngi ñaan affaire yi gën a gën a gën a gën a gën a yokku, parce que bëgg nañ tey jii nii koo dajal ne ko diw rek fii si Tefes rek mooy la xam naa ko, kooku dafa mën a rap. Te ñun ci loolu la ñu nekk quoi. Donte ñoom gars yi, xam nga, fii waar rek lañ gëm, ñoom lijjanti wu ñoon affaire da ay musique wala, mais saa ñu ngi leen di gëmloo ne carrément booy bëgg nañ lii te nekk nañ ci, te ñu ngi koy poñe quoi, di ci liggéey.
Effectivement.
Loolu la fa
Effectivement, voilà, man sans dire trop quoi, man moom sérieusement gis naa talent ci say bët et tout.
Xam nga nit moom Yàlla rek lay waxee quoi, gis naa talent. Mais un jour viendra, bëgg naa benn feat ak sam benn rappeur bu tudd Mo Veli, moo ngi Dakar incha allah, benn rappeur boo xam ne moo ngi cartonné et tout, moo ngi fa. Mais avec le temps incha allah naa leen collaborer ngeen lii de. Mais dama bëggoon rebondir un peu sur le divertissement. Mais ku la gis nii yow, lan mooy sa plat préféré yow, Big Boss? Big Boss da ngaa leer.
Non, man moom, man ndongo daara laa quoi. Man ni ngay gis nii amoo bañ de. Man luy wax rek man laa dul lekk.
Ceebu keccax sax.
Waaw, loolu tax man fii laa juddoo quoi. Ñun yaa ma gën a xam, ñun lépp la ñuy coob. Man taalibe laa, dama doon jaxase lépp ci benn bool di ko coob. Lépp laay jaxase ci benn bool di lekk quoi.
Xanaa doo dem concert guddi ñëw xiif, xam nga di wër cere ci bitik yi.
Waay waay, des fois nga ñëw nii laa dal ci mbiskit mi, yaa ma gën a xam. En fait xam nga rek.
Les risques du métier, les risques du métier ci la
Fii concert, fii concert yombagu fi, comme par exemple ñëw nekkaguñu foo xam ne da ngay ñëw dem concert jàmbur pare ñu jox la ne la am teel. Xam nga bu fekkoon ne carrément damay tëgg concert man Big Boss, dinaa xam ne carrément am na ay nit yu ñëw. Waaw, te buñ ñëwee tey ji ticket bi donte 2000 francs lay jar. Artiste bu ko dama su ma la joxee carrément ay 50 ticket et tout, ticket boo jaay rek si génn sa 1000 francs, ma am ci 1000 francs.
Voilà, noonu la de.
Saa dégg, parce que boo demee yow nga war cee mën a amee carrément loo xamante ni da ngay mën a loo demalee sa bopp, donte sax lépp du la mën a yóbbu quoi, mais loo xamante ni la xaw a sooxe. Mais en fait gars yi da nga leen di jaayal ay ticket ñëw, après boo ñibbi sax duñ la ne bàyyi gars yi ñu waa koñ ba. Naa sul quoi, billaay wallaay.
Yéegi di xool boutique wala di xool waañ bi.
Parce que damay gis ñenn ñu koy def, mais Jàppale la quoi. Waaw, boo demee ñëw di ubbi ci ni guddi ñu foog ne ay kañaa fi dugg ak affaire yooyu.
Daaneel kubéer cin.
Yombul.
Ba kenn kenn ngay dégg gars yi. Mais dama bëgg a xam sa sport préféré quoi. Yow ban mooy sa sport, ban sport ngay pratiquer?
Non, man moom Man moom bàyyi football rek laa doon def.
Ah.
Yii dama
Ba yaa nekkoon Mbappé wala Chris wala Messi?
Man Chris. Man foogoon naa ne exactement man su ma Man dama foogoon ne lu dul football du ma ci tekki.
CR7, ah.
Man ba may rap daf ma bett.
Oh.
Billaay wallaay, comme li may wax rek, man sama carrière yëpp ci kii la débuté, nu ñu koy waxati, ci actualité. Parce que dama fi ñëw en fait doon daje sama yenn grand Kayar ba ma fa demee di campagne, gis ñuy dund dund boo xamante dañoo jaar si ay affaire ay banditisme, dem ba mujjee changé. Léegi ñuy toog di waxtaan, ma ne man dama bëgg a rap. Après léegi ñu may rap loo may rap, ñu ne ma sa voix dafa baax. Fekk maa ngi àndoon ak beneen boy, ñu ne boy bi yow doo mën a rap, mais sa waay mën na rap parce que voix bi baax na. Léegi nag si ñoom ñooñu nag li ñuy expliqué noonu ci laa doon bind thème, ñëw bu ma defee sound, mu nekk sound boo xam ne dafa tudd Suma Yàlla Baalul. Mu nekk sound boo xam ne dafa defoon it ba ay grand frère yoo xamante ni town bi ñu bokkee groupe foofu Keppaar hip hop. Ma envoyé son bi, bañ ne ma envoyé sa photo, ma envoyé photo, dañu ma booy bindoo lii nii parce que yow en fait li ngay wax nii moo la mag. Li ngay wax nii dafa nekk loo xamante ni leer nañu ne yow dundoo ko. Dëgg la, dundu ma ko, mais man en fait comme par exemple boo ma expliqué si li ngay dund, mën naa la ci bindal son boo xam ne bu ko tegee nga da nga naan est-ce que du moom moo ko def?
Loolu talent la.
Est-ce que du moom moo ko def la ñuy wax quoi.
Day am parfois quoi, Waaw, ça arrive parfois.
Yaa ma gën a xam noonu la fa demee.
Léegi benn histoire boo xamante ne c'est tellement rigoureux laa bëgg a xam quoi. Da ngay jàpp ay ree ba léegi nga wax ñu benn histoire rek ci Big Boss quoi. Xam nga gars yi ñuy seetaan ñu mën a xam tuuti ci Big Boss quoi.
Non, Big Boss moom bàyyi gain mu ngi moom rek kañ la quoi. Moom rek kañ la, parce que su daajee ak ay nitam da leen di jàpp ay neex quoi. Man moom yaa ma gën a xam. Freedom man laay dund. Xam nga lépp di neex, yaa ma gën a xam comme dab. Billaahi. Yaa ma gën a
Effectivement, voilà, merci. Surtout loolu noonu daf ñuy jàpp ay ree pour xam un peu lan moo nekk au profond ci Big Boss quoi. Léegi dama bëggoon ñëw ci ben même su dee avant la question de la fin quoi. Lan la ñu mën a xaar ci Big Boss instant bi nii?
Yeah, ay projet yu dóob. Big moom bàyyi gain, comme ni ma koy waxee rek. Képp koo xamante ni en fait bëgg nga ah yokkal sa kii quoi, say bëñ gën a soccu di ree quoi. Mais képp koo xamante ni da nga bañ, loolu sa mbaxalu xeer la ba pare nga wuti ay bëñ yoo ko yee te xam ne moom su may dóor damay gëmm fu mu dal baax na. Projet yi dóob laay def. Waaw.
Yooyu ñëw ah.
Nekkuma fii xam nga di génne ñu naan accam quoi, parce que depuis ma débuté ba léegi maa ngi gën a daas sama xel.
Mais amul date, amul dara instant wala jàpp ko? Ñoo ngi ci liggéey ah.
Instant yi nii en kay ñu ngi ci beneen projet clip après clip bii nii. Maa ngi waaj a génne waat beneen clip parce que instant yi nii dëgg la.
Mais gars yi xaar leen clip baa ngi ñëw, bu leen fàtte lool clip baa ngi ñëw.
Noonu la fa demee ak fi réew mi toll, yaa ma gën a xam. Mais en fait après boobu noonu ñu xaaraat beneen son.
Waaw, ak fi réew mi toll. leen ko.
Yaa ma gën a xam, remix Nowanti, parce que boobu noonu xam nga dañoo war a ñëw def love comme ni ko gars yi bëggee, parce que ñun moom maîtriser nañ ko, yàgg nañ ko def ba dañoo dem ba benn instant defoon nañ benn son boo xam ne dañ naan Inspecteur Love, parce que ñun yàgg nañoo bind ay son love. Bari ñoo wax naan est-ce que dul moom rek la mën.
Mais mbaa love yi xale jigéen ñi la topp di laaj ay numéro et tout tamit? Xam nga xale jigéen ñi doy waar.
Non, pourtant nag artiste nag, man nag bi may soog a débuté ni ngay gis nii, sama ay grand yu nekk Dakar, ay ñoom Xalil gars yooyu noonu, ay ñoom nag moom dañoo yàgg di déglu musique. Mais en fait bi ñu demee ba duggante ak man, donte xamuñu moom, mais billaahi même ba may dem rajo sax dañ doon defar sama façon de communication quoi, comme ni ma war a waxee, xam nga ñu nekk ay nit yu baax.
Mais loolu ci la bokk.
Xam nga wala noonu la fa demee. Billaay Walaay watalaay, tey jii nii.
Ci la bokk.
Dañ ma doon wax ne carrément bés booy jaay sa promo, bul ko jox ay góor parce que du jar.
Du jar, effectivement.
Affaire bu garaaw la ñuy wax. Xool ay xale yi neex, xam nga, ñu takk ay waa yaa ma gën a xam, def ba mu saf sàpp nga leen am, dem leen jaay. Góor yàlla bu leen dajeek ñoom, xoolal, même boo bëggul sax da ngay jënd.
Lay tardel da lay
Wóor na yàlla, même boo bëggul sax da ngay jënd, parce que xam nga la moo waral loolu noonu? Ah, mooy yow ni ngi leen di xoolee, ah, gis ne kii mooy dafa mool, war naa mën a jël numéro.
Waaw, lay fiiré,
foo ma jënd lu jar, ndax ëllëg buy jaayaat fekk xoolal yàlla xam na ne benn, xam nga, benn artiste boo xamante ni benn star moom boo xamante ni faana ko moo koy jaayloo ay projet am quoi.
Effectivement.
Moo tax xoolal, artiste da nga war a ànd ak ay jigéen, parce que képp ku la wax ne la artiste nga bul ànd ak ay jigéen wala lii, da nga moytu moom mënta ñàkk, mais ku la ne bul ànd ak ay xale yu tooy, waxu la dëgg. Parce que am na ñoo xamante ni xale yooyu ñuy gis si yow moom la ñuy ñëwee di ànd ak yow. Bu ñu ñëwee carrément nga jox leen seen promo, ne leen carrément man t-shirt ak carte membre laa fi am, ah, Big Boss boo solee robe ñu ne waaye kii ku mu sol kan la, sa promo day dawaale.
Day dawaale quoi.
Ëllëg ngay dem fenn, ñoom ñëpp ñu sol seen t-shirt dem.
Non, noonu la.
Xam nga, mooy waaw, ñun yàgg nañoo taxawal fii ay team yoo xamante ni en fait noonu la fa demee quoi, dañuy jël xale yi mool dugal si.
Dugal si, waaw, mooy base bi de.
Noonu la fa demee quoi, mais xale yi neex, yaa ma gën a xam. Ñun dañuy def, dañuy ànd ak booy, yaa ma gën a noo dund ak ñoom, parce que musique bi moo ko laaj. Yaa ma gën a noo ànd ak ay xale yi tooy clip, parce que clip boo ànd ak ñoo xamante ni en fait mooy waaw quoi, normal uñ gars yi dañ naan waaye xale yi ñaaw nañ.
Gars yi Sénégal dañoo bëgg détail.
Billaay wallaay, dañ naan waay xoola kii xale yi mu àndal, xale yi ñaaw nañ, mais boo ànd ak ay xale yi nice dañ naan non sa waay clipam bi xale yi mu àndal succès déjà mu ngi ñëw. Ah, après yeneen xale yu jigéen dañ lay envoyé message, dañuy lijjanti sa numéro naan la booy defati clip woo ma. Dañ la koy wax, booy defati clip woo ma. Mooy waaw, man nag moom sama première clip bi nga xamante ni ànd naa seeg ay xale yu jigéen mu ngi nekk ak fi réew mi toll. En fait après bu boobu nag passé nag, yeneen clip yi ñuy def dañuy àndaat ak ay xale yu tooy comme dab, yaa ma gën a xam. Waaw, def ko ni ko comme gars yi bëggee, di xool image bi, di xool xale yi, di xool artiste bi.
Effectivement.
Parce que gars yi xam nga musique moo ko laaj quoi. Ban genre clip la tourné nii, ah, clip bi, image bi, ah, xale yu mu àndal ni muy solo, loolu yëpp ñun moom Yaa ma gën a xam, noonu la fa demee nag.
ci bàyyi xel quoi. Mais est-ce que xam nga instant bi temps bi daf ñoo dab quoi, vraiment émission bi daa neex, lu neex tamit du doy. Xam nga instant bi ni am nañ benn contentement, xam nga, dalal la fii nii suñu plateau it. Je pense que tamit yow yaay suñu invité number one fii nii pour l'instant.
Lu leer.
Ak yeneen gars yi ñoo ngi xaar war a ñëw, xam nga, ak sama broda. Mais instant bi dama doon bëgg a laaj sa mot de la fin quoi. Da ngay tàggatoo ak gars yi.
Yeah, comme li ma leen di wax rek, en fait Big moom mu ngi nii, xam nga, nekk benn xale bu ndaw, yaa ma gën a nëw. Bëgg képp koo xamante ni en fait yaa ngi koy xool di am si moom cofeel rek nga ñëw, tijji nañ porte yëpp, xam nga, parce que ku ne xam na ne rab bi yombul, laaj na fond quoi. Ñoom, mais ñoom ñu ñëw jàpp ci combat bi.
Appuyer leen waa Tefes, surtout waa Tefes, appuyer leen seen doom bi, kii avenir la, bu leen ko bàyyi.
Noonu la fa demee, yaa ma gën a nëw. Ku ne xam na ne émission bi temps bi xat na, parce que bëggee wuñ ko woon nii, bëggoon nañ, xam nga, Mu gën a yaatu, ay freestyle di daw, waaw, ay freestyle di daw, yaa ma gën a nëw, mais day gën a dóob parce que
gën a yaatu. La prochaine fois ñoo fi añee ceebu keccax bu neex.
Artistes yëpp ñëw, ñu xam nga ñu def plateau boo xamante ni waaw, freestyle, xam nga, boo yëpp mooy waaw, ñu laalante, ëffalante si biir, loolu yëpp day am.
Day am,
day yaa ngi fi. Après da ngeen fi ñëwaat parce que gars yaa ngi fi, yaa ma gën a day gën a dóob incha allah.
Prochaine fois dañ fi ñëw gën a yaatal, xam nga, gën la may temps nga gën a développer affaire yi. Mais instant bi nii, bon, ñoo ngi ci mot de la fin. Ah, léegi bon, benn freestyle bu ndaw en attendant tëjee loolu noonu, xam nga. Mais ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Big Boss.
Yes, yeah, fii dara yombul, mais xam naa ni lépp mën na nekk. Xamuma bëgg a wax ci man du dëmm rek ay lekk. Rasim pi soxol bu dee ne man rek nga mas a jéppi. Fii ñi dee ndax dangaa mas a dégg daa am ku dekki. Ñu tëdd man rek la ñuy xaar pour àdduna yem fii. Man balaa maa firi xam naa ne force dama tekki. Tekki teral paa bi takkal maama ay or. Li may def tey ak suba du bokk comme nawet ak noor. Kon dolli sant ñoom noonu ndax xam naa bàyyi naar bu yàgg bu dul woon ak ñoom. Ku am jom yokku joob, ñàkk xol jaay sa ngoor. Yeewu naa suba tel ma xamee mer man rek lay xaar. Su ma demul andi ci biir kër gi waa gàlle bi duñ taal. Ma ñuul naa teg ci ñaak sama xol bi du ko tilim. Mën a te daalu paa bi mu jot ma laa xam ne léegi jot na. Liggéeyal nañ ma sama àdduna ba mu agsi fii tey. Moo taxit aatu mi ñu doon wër démb ba léegi feeñ tey. Lu xel bi gàtt gàtt naa ko taawi nii élastique. Pik ak peel laa yor, ku yor ciseau nar a dagg carrière bi képp laay suul. Jumte dëgg du wees, bul gestu li ci sama ginnaaw, li ci kanam moo dee. Sànni tabac bi toj bu teel bi xam ne mandi day wees. Li nga am bul ko sàgganee, am saxul ñàkk day jeex. Bul yaakaar kenn si lenn, ku si wërsëg jeex da ngay dee. Bu fekkee maama mas na jooy rongo ñu fer na tey. Liggéey ba lap ci samay ñaq bu dul géej damay mbeex. Bësal sa xel fëgal sa xol fii loo fi gis dafay jeex. Wërë wa dem na këng ku jàll du yee konkorong. Waxi mag dem na ndañ taali ñëwal te laajte mbay peex. Yes saay.
Yeah, what's up, big up, ñoo ngi tëj ba prochaine édition. Jaajëfatee guys.
Jaajëf.